Di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.
Asalaamaaleykum mbokk internet ñi seetaan ci RTV Dakar. Tey nag ñu ngi woon fii ci Yoff Apecsy, ci côté passerelle bi, bëggoon waxtaan ak askan wi ci li nga xamante ni moom mooy passerelle bi ñu bàyyi jaar ci tali bi.
Comme man maa ngi dëkk juste si koñu SD bi, et je préfère su ma jëlee clando damay wàcc fii jéggi au lieu may dem ba fële ak naaj bu tàng bi si passerelle bi. Xam nga soo naree dem ba fële day sori, jël sa précaution rek jéggi vite fait pour mu gën a gaaw, c'est juste ça.
Ñaari pont yi dafa sorwante te fii tamit arrêt la. Waaw, en plus buñ sañoon ngeen defal ñu fi fii pont, parce que fee wóorut. Dañuy jéggi nii, oto yi daf ñuy moytu, des fois sax oto fii oto laal fii nit, te loolu wóorut.
C'est dangereux kay, mais c'est que distance bi ngay doxaat benn 1 kilomètre fële wala benn 500 mètres pour dem jël passerelle bi, ce sera très dur pour yow nga nar a yéegaat escalier yooyu. S'il y avait ici benn passerelle vite fait, da ngay yéeg, doo jarul ngay dem ba fële wala genre truc comme ça.
Accident mun na leen dal mara dee taay, ñaanuñu ko Yàlla, mais boo xoolee camions yi li ñuy doxee, li ñuy dawee, taxi yi, xam nga, scooter yi, cag-cag yi, li ñuy bëree temps yi si tali bi, à tout moment danger ngay encourir. Te mun nga jéggi, des fois nga nekk en situation de détresse, nekk nga mer wala doo nekk affaire yooyu, nga jéggi, des fois sa xel du fi nekk, kenn ñaanu ko Yàlla, mun leneen mun na la dal quoi. Donc nga jéggi si passerelle bi, xam nga, dox ndànk dem sa yoon, ndax yaakaar naa moo gën quoi.
Passerelle bi moom, li tax ñu def ko fi moom, pour nit ñi jaar fi la, pour sécurité képp koo xam ne ni passager boo war a jéggi la. Bañ nañ ko ba autoroute la ñu wax, comme oto yi ñoo fi war a jàll. Léegi nag bu ñu defee passerelle mooy nit ñi dañ fa war a jaar, su ko defee musal oto yi ci accident bu ñuy laalee nit ba duñu mën a demati, musal seen bopp itam ci accident bu leen laal ñu gaañu. Danaa faral di wax ne Thione Seck moo doon wax ne yàgg ci yoon moo gën yàgg hôpital.
Si suuf moom dafa wóorul, moo tax comme passerelle dañ ko def pour ñi fiy jàllee, c'est plus sûr que nga jaar si kaw daal, man moom laa gis.
Waaw, mais parce que moo ëpp sécurité, xam nga, yoonu jàmm moom lu gars yi wax, yoonu jàmm soriwul quoi. Xam nga, je trouve que boo jaaree fii moo ëpp ci nga gën a mën a am jàmm daal. Bon, tali bi, tu vois oto yi lu ñuy doxee nii ak boo xoolee situation tali bi, des fois dawal bi lu mu désordonné, indiscipliné, xam nga, wóorul quoi. Man je préfère aw nii nànk, jéggi tranquillement, après dem sama yoon quoi.
Waaw, loolu moom dañuy wax ne du yoon quoi, parce que gars yi mënuñu gis passerelle bi fii di jéggi si tali bi te wóorul. Fii nii tali bi, oto yi da ngay gis oto yi dañuy daw vitesse bu bëri, te gars yi dañuy ñëw du ñu sax xoola maire yi, gars yi ñëpp si tali bi la ñuy jéggi te passerelle baa nekk nii. Instant da ngay gis ku oto mbëkk fii nii, da ngay andi sa bopp problème, andi say waa kër problème. Dëkk bi daa métti, ñëpp a sonn, xaalis amul. Fii ku fi oto mbëkk da ngay perte de. Jaaykatu xar yi sax dootuñ jéggee tali, seen xar yi la ñuy àndal yéeg si passerelle bi fii.
Boo seetloo ñu bëri mën naa ne tayal moo tax ñu koy def, tayal yéeg passerelle wàcc mooy tax ñuy jaar, te loolu risque la, wóorul. Te fii ku ne xam na ne autoroute la te gars yi duñ daw ndànk, te am na ñooñu sax boo ñaanee sax duñ la may. Kon damaa jàpp ne li gën daal mooy maanaam nga jaar ci passerelle bi jàll, loolu daal moo gën, parce que chaque jour am na ay jéyya yu fi am yoo xamante ne nii tayal a yéeg passerelle rek moo koy waral. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko daal.
Ah, suñ ko mënee bàyyi daal, man moo ma gënal, c'est à éviter, ndax à chaque fois, surtout côté bi ñu tijjee na le, à chaque fois dañu fiy gis ay accident yu bëri, c'est à répéter chaque jour, chaque jour presque. Mun ne mënuñu toog journée boo xam ne duñu fi gis accident. Kon nag il vaut mieux ñu ñëw di jaar ci kaw passerelle bi, moo gën a gaaw. Le temps bi ñu def fii pour jéggi, pour man yéeg ci kaw passerelle bi wàccaat moo gën a gaaw.
Waaw, déjà am naa sentiment de sécurité et puis bon, am naa sentiment ne def ma lu dul yoon quoi. Xam nga, ñëw di jéggi si kii bi alors que pont baa ngi fii tout près, pour man bon, xam nga nit ñi des fois doo comprendre quoi. Xam nga, xaw naa def yëfu nit aussi. Waaw, man sentiment boobu laa am quoi.
Jaar ci passerelle amul danger, parce que boo ci jaar da nga dox sa coobare, ndànk-ndànk ngay def ba ngay wàccee, doo am loo yàkkamti. Mais booy jaar ci suuf, sa xel mi du dal, yaa ngi xool ndax oto bi dana ma laal wala du ma laal. Te li ci gën a bon moom mooy da ngay hésité, mën naa am mu egg si bala maa egg si, bala mu egg si may ma jàll, moom mi mu naan mën naa am bala maa egg si mu jàll. Loolu mooy indi accident yëpp. Su boobaa kon jaar ci fii moo am danger, mais jaar fii amul danger.
Waaw, parce que passerelle bi nag moo fiy jaar, wax dëgg Yàlla dinaa sentir ne passerelle bi nag ba léegi nii maanaam mi ngi commencé yàqu daal. Waaw, mi ngi commencé yàqu parce que boo fi jaaree day maanaam boo jaaree ci kaw a kaw dal bi, yaa ngi sentir ne maanaam dal bi maanaam dëgëratul. Mais nag di nga xam ne maanaam ba léegi nag moo gën a wóor ngay jaar ci suuf. Waaw, kon daal war nañoo defaraat bu baax a baax passerelle yi. Même boo demee bala ngay yéeg pont Foire, am na benn passerelle bu ñuy waaj a defar foofu. Loolu tamit lu mu gën a gaaw gën a baax.
Parce que am na ay risques yoo xamante ne mi ngi fay am, wóorul daal. Waaw, lu jar a moytu la daal.
Dama leen wax ñu nekk ay nit, Yàlla dañu bind ak xel. Instant ay xel dañoo am xel, nekkuñu ay xar, ay nit lañ. Bu gars yi ñëwee nañ jël passerelle bi bàyyi tali bi, nit ñi nañ bàyyi loolu, loolu baaxul. Man mii sax tali bi laa doon jéggi, mais léegi bàyyi naa ko parce que lii daa daw sama yaram. Li ngeen ma def nii instant man damaa rus sax billaahi, parce que chaque jour tali laa doon jéggi, léegi passerelle laay laal chaque jour. Waaw dëgg waaw.
Noo góorgóorlu bu baax a baax ji ma moytu yooyu daal, ñuy jaar ci passerelle bi daal. Donte nag passerelle bii nag yàgg na fi nag, xam naa buñ ko mënee defaraat tamit dina gën. Waaw, waaye daal xam naa daal yellul daal moom ñuy yàkkamti maanaam ba bala tayel ba tax maanaam ngay jaar foo xam ne waroo faa jaar. Loolu daal moom wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko daal.
Conseil bi ma leen jox rek moo ñu jaaree si kaw rek, moom moo gën a sûr ñu jaar si suuf. À chaque fois ay accident la fiy indi, surtout xale yi, surtout xale yi damay gis tout le temps ay accident fii di fi am.
Leen di conseillé mooy ñu jéem a xam ne maanaam fi ñu leen jaarloo ñu jaar fa. Daa am foo xamante ne nit waru faa jaar. Am na foo xam ne oto moo ko moom waaye du pour nit. Waaw, fi nga xamante fi ñu leen jaarloo dañ faa war a jaar. Ndax dëkk bi nag wax dëgg Yàlla léeg-léeg dañuy wax naan gouvernement defur nangam, gouvernement defur nangam, mais nit ñi ci boppam ñoo war a yaraat seen bopp ci benn côté. Parce que yow bu la waxee ne la fii nga war a jaar ci passerelle, da ngaa war a jaar ci passerelle bi la jaarloo. Yaa ngi dégg? Mais fi mu ne nii ku jaar fee bu la oto mbëkkee problème am ci nga ne lii nangam nangam affaire yooyu noonu, te fekk na yow yaa ko def, yaa jaaru fi la jaarloo. Waaw, loolu tamit wax dëgg Yàlla moom war nañ cee mën a góorgóorlu bu baax a baax.
Donc man message du ma ko lancé passager yi, mais état bi laa koy lancé pour ñu gën a mën a liggéey, mën a rapprocher pont yi nga xam ne di nga am possibilité jéggi tranquillement te dara du ci fekk.
Ñëpp mën nañoo jéggandoo bokk oto yi, surtout ñu ne autoroute. Boobaa bokku ñoom ñaar yoon bi, oto yi ñoo moom route bi. Yow mi nga xam ne moom la route bi nag ñu defal la fii, kon yow fii moo war nekk sa jaarukaay. Fii oto du yàgg ba mu fekk la fi, avion du yàgg ba mu wàcc fekk la fi, charrette du la fekk, deux roues du la fekk. Kon amul danger bu ci nekk. Yow nit ngay dajal comme yow ni ngay doxee suuf dajeeg nit ñi ngay dajal. Soo doxee ci kaw nag fi nga xam ne fa la oto yi jaar nag, foofu la danger bi nekk. Man loolu laa gis.
Mbokki internet RTV Dakar, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah.
Di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.